La ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah, la ilaha Fall illallah. La ilaha illallah Fall, la ilaha illallah Fall. La ilaha, la ilaha illallah, la ilaha Fall illallah. Yàgg baax, la ilaha Fall illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Aburi Jàllaay, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Daa bay Maam Seynabu Njaay. Aburi Jàllaay, la ilaha illallah.
Waaw, parce que Maam Cheikh Fall, waaw, dañoo ñëw ci waar wi. Waaw, fas yéene dox suñu bëgg-bëgg sëriñ bi. Lépp lu sëriñ bëgg rek day am Fall Ndiaga, parce que Maam Cheikh. Waaw, di ñaan suñu borom di mu taxaw bi yàggal fi lool te ànd ko wér, ndax lii ak jaayante la ci ñun, parce que bi rëy na lool, ndax lii dañuy fàttali suñu maam yi fii bi ñu gas raay, tey sëriñ bi ñëw indiwaat ñu ci gaar bi, loolu day wane ne Sëriñ Tuubaa. Kon nag loolu rek la ñuy ndigal daal dana mat.
Dana mat.
Jaajëf Baye Fall.
Cheikh Fall da koy jëfe comme ni ko sëriñ bi waxee rek. Waaw, ñu doon ndigal suñu borom moom jëfe jëfe rek. Waaw, ñun ñu ngi siyaare ñëpp, ñaan suñu borom nag lañ fay de ngërëmal sëriñ bi si barke Sëriñ Tuubaa Cheikh Fall.
Waaw, di leen xamal ne comme ni nga ko waxoon sànq rek, ndigal moom jëfe la.
Depuis kañ yéen a ngi fi ñëw?
Ndigal ah.
Depuis kañ yéen a ngi fi?
Waaw, ñoo ngi ci ba sëñ bi joxee ndigal ba léegi ñoo ngi ci, mën naan ne ndax boobaag léegi.
Liggéey bi démb la commencé wala tey ji?
Waaw, tey la commencé.
Ah, tey la
bi tey la tàmbali, waaye démb ñëwoon nañ fi doon marqué bâtiment yi nga xam ne moom la war a toj ak yi ñu war a toj. Booy xool bâtiment bii marqué woon nañ ko pour ne dafay war a jógee.
Mu mel liggéey bi noppegul tey tamit de wala?
Waaw, ñoo ci ndigal rek.
Waaw.
Waaw, xamaguñ kenn lay jeex, waaye heure bu jeexee rek lan fi jógee. Tey la toj bi tàmbali, ñoo ngi fi ba heure bu jeexee. Waaw, tey la toj bi tàmbali léegi, heure bu jeexee rek incha Allah.
Ah, fas ngeen yéene daal balaa affaire kii rek lépp daal di yemale.
Waaw, incha Allah, incha Allah. Am nañ yaakaar nag, xam naa suba. Suba dana àgg, ndax bâtiment yi ëppoon solo ñu toll bâtiment bi rek moo ci des bâtiment bi mag bu ñu war a wàcc. Waaw, bu ñu paree tamit dañuy dégluwaat ndigal. Ginnaaw toj nañ ko tamit, xam naa du ñàkk ñu yeesal ko, def lu mel ni daara ak yooyu, waaye dañuy déglu ndigal ba léegi. Waaw, ndigal loolu toj daal la na am bâtiment yi. Waaw, ci la nekk. Waaw, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di masawaat nag ñi nga xamante ne nii ñoo fi nekkoon doon fi daan doole. Waaw, di tedd. Waaw, ñu leen di masawu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, lépp nag day delluwaat si ndigal rek, day delluwaat si ndigal, ndax ndigal moom mooy lépp. Li ma la waxee sànq, sëñ bu woote woon dee, ñun dañuy dee, xaaruñu kenn ci lenn, ndigal rek lu mu métti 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 ndigal la ñuy jëf.
Ne ba bañ waxee ndigal li, teel naa dindi fenêtre am yi wala mu dindi buntam yi wala mu dindi matériel am bi, du ko dal. Te ak taalibe la, taalibe nag bu sëñ bi waxee da ngay xam ne sëñ bee wax. Waaw, ñun nag ñun ci ndigal la ñuy wéy, sëñ bee nu liggéeyloo.
Loo ci def?
Fi mu yem loo rek nag la ñuy yem. Waaye lépp loo xam te ne lii ne nee nan soxlawu ko fi na deñ, bu soobee Yàlla dana deñ. Waaw, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala. Ginnaaw bi sant Yàlla jël ci Yonent bi, sant Cheikh Mountakha baax a baax a baax nga xam ne digal ci moom la bàyyi ko, muy toj bi nga xam ne moom la ci toj fii ci gaar bi. Waaw, Baye Fall moom ku ne xam ne ndigal rek lay wéy. Sëriñ bi moom bu ñu soxla woon suñuy bopp ba mu soxla suñuy bakkan dañ koy jox, ndax ndigal moom day jëf kër Cheikh Fall, ñëpp ko moom te war koo jëfe. Kon nag noo ngi ñaan daal ci barke Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibrahima, ni ñu ko tàmbalee nii, Yàlla nañ ko noppee noonu ci li sëriñ bëgg darajee Maam Cheikh Ibrahima. Ndax maanaam lii day loo xam ne si daa yàgg lool ba ñu war a ko def. Kon lii ñu def ko moom day lu am solo, ndax xalifa bi bu xoolee ba ne kat lii laa bëgg ngeen defal ko, ñu teg loolu daa war. Kon nag ñoo ngi sant bu baax, ñun nag daanaka suñu kàddu ci dañuy ñaan daal waaw, Yàlla fi yàgg lool te wér, di ñaanal jàmbaar Lu mel ne bâtiment yi ngay seen Baye Fall yi ñoo ko moom. Wax bâtiment yi nga xam ne war a
Bâtiment bi nag ab taalibe la ci kër gi. Yaakaar naa loolu doon bu ndigal jógee, bu ndigal jógee, bu ndigal jógee. Baye Fall ñun la kon ndigal la ko waaye moom it mu nangu loolu, teel a nangu loolu, xam ni ndigal moom bu xasee ba ñëw, Baye Fall bi nga xam ne moo war a ndigal, moo war a jëf ndigal. Moo tax mu doon loolu, jël lépp jox sëriñ bi, gën a addiya boo xam ne bëgg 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 loolu doon tey jii da nga leen dégg ci rajo bi, da nga leen dégg ci média yi, da nga leen dégg fu ne ñu wax, mais dafa jël lépp teg ko ci ak taalibe. Ba mu xamee ni këram gii dañ koy toj, daa yëkkati addiyaam dem jox Sëñ Muntaxa. Loolu laa dégg ci li ñu ñëw. Kon moom lii du dara ci moom, te Sëriñ Tuubaa moom teyam ji rek gàcceem ji def nangu bu ko nangu mooy tax bu ëllëgee Sëriñ Tuubaa dina ko yóbbal lépp. Ñoo ngi ñaanal, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax moom ak ñi nga xamante ni amoon nañ fi ay place te nangu ndigal ba tey jii place yooyu ñu toj ko. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen a ñaanal ci barkeb Serigne Touba. Bu ñu jógee ci lii, yàlla na leen Serigne Touba delloowaat leen lu gën li barke Cheikh Modou Moustapha Fall. Noo ngi koy sant nag bu baax a baax ci li nga xamante ni nangu na ko te def ko. Noo ngi ko ciy ñaanal bu baax a baax, ndax moom noonu rek la war a mën a doxee, ndax ku mu yaakaar Serigne Cheikh Fall borom ndigal, te borom ndigal yabal na njabootam ñëpp leen acca. Kon moom mu nangu loolu daa delloowaat lépp. Waaw, noo ngi koy ñaanal. Jërëjëf Fall.
Jëmm la joo xam ne nee na man bu fekkoon ne sax sëñ bi boole na ma ci toj bi, man dañ koy tojaat. Ndax moom wax dëgg Yàlla, man mii di wax yow, liggéey naa ak moom ay ati at, soxna dama Yàlla dogal ñu bokk Serigne Cheikh Ndigal Fall. Waaye lii Serigne Cheikh Modou wax léegi rek, Modou Fall, Cheikh Ibra Fall li mu wax mooy li am. Ndax Cheikh moom nekk na koo xam ne koo xam-xam nag taalibe la ci biir kër gi, muy koo xam ne ku yàgg a jëflanteeg murid yi la ci biir kër gi. Waaw, jëfin bi ne kër Serigne boo gis ku ne ma ne da nga naan Cheikh Fall.
Leer yi.
Da nga naan Cheikh Fall moom jëfam agsi na fa. Jëfam jooju nag moo ko may lii tey. Xool immeuble bii, xool lii, nga xam ne ay milliards moo maag bee ci sa ginnaaw ak bee ji tabax te àggagul. Bu ci nekk rek mat na ñaari étage wala ñett. Waaw, Cheikh maanaam li ma ko waxee, li ma ko mën a waxee comme li nga wax nii rek, Cheikh maanaam day koo xam ne maanaam sosuwul boppam. Ndax bu ñu xoolee Baye Amet mi nga xam ne mooy waajuram, ëppoon ko ëppoon xéwal ci Touba bëriwul. Seere nañ ci luñ fekkee loo xam ne moom Baye Amet moom di pap waajuru Cheikh Fall naar oto, mboolem oto yi nga xam ne dañ daan jógee ci Touba gi aju ci kër Sëriñ Cheikh Ndigal, gasoil ak daanaka lu ci bëri Cheikh Fall moom, papay Cheikh Fall moom moo ko daan yor di ci jëf-jëf yu wér. Baye Amet xam-xam ne xam ko ci Cheikh Fall Baye góor. Kon Cheikh Fall tamit bu juddoo nekk ci doxe ci loolu ba Yàlla may ko xéwal gi, moo wax ne Cheikh Fall daanaka bëriwul lu ko ëpp kër Touba. Kon lii du dara ci moom. Mu wëlbatikuwaat joxewaat boppam ne ma léegi de Fallou de, man de sama jëmm ji sax ko soxla sëñ bi soxla woon ngir boole ko ci toj bi, dama ko ci boole ndax man lu ma am ak taalibe moo ko may. Muy kër sëriñ sëpp. Kon Cheikh ñu koy ñaanal suñu borom lii Yàlla ko dolli ay xéwal, Yàlla doon may, waaye nangu nag jël na cëru bañ.
Xëy na Baye Fall yi gis nañ liggéey bi fas yéene ànd ci waaye maanaam bâtiment yi ni muy wàccee loolu
Waaw, comme ni ko sëriñ bi waxee, sëñ Mbàkke Ngunda mi nga xam ne mooy jëwriñu sëñ Cheikh Ndigal fii, ni mu ko waxee ci suba, daf ne dafa dajale mbooloo mi yëpp laataa ñuy dem, mu ne liggéey bi na ngeen ci ànd ak seen sago ak xel. Muy murit bu nekk bëgg nga bu fañ suñ sañoon nga jëfal sëñ bi tey, bu subaa bu sëñ bi woote waat nga jëfal, ndax loolu mooy sunu pas-pas. Bëgguñu bu sax ñu kenn du fi gaañu, kenn du fi faxaaj, kenn dara du fi dal kenn, ba ñu am ci lu dëppoo ngërëmal sëriñ bi. Kon nii li mooy ndigal li nga xam ne moom la sëñ Mbàkke moom sëñ Cheikh Ndigal joxe. Sëñ Cheikh Ndigal nag daane ca tool yi, waaye mel na ni teewaayam ndax mbooloo mépp ñëw nañ. Sëñ Cheikh Fall Ndigal, waaw, mbooloo ñëpp teew nañ. Taxawaay bi tamit boo xoolee noir blanc ak ñeneen ak ñeneen,
Daal ndaje Baye Fall yi ndigal lu jóge ci Sëriñ Tuubaa. Waaw, comme ni ñu ko waxee rek, ndax am na ñu bëri ñoo xam ne si dañu ndigal lu mujj jóge ci Sëñ Tuubaa, ndigal lu am solo. Ndigal loolu mooy li ñu jëfe tey. Am na ñoo xam ne dañ fiy jóge tey door a gont fanaane Xelkom. Ndax am na tey jii xam nañ ne mooy départu Xelkom, te ndigal loolu dafa njëkkoon, waaye ndigalu Sëñ Tuubaa dafa toll foo xam ne waxtu wu nekk ñun ñëpp ñooñ Sëñ Tuubaa lañ, waaye ndigal li ci kenn lay jóge, ci Cheikh Mouhamadou Mountakha. Kàddu googu bu jógee ci moom tey ñëw muy ndigal lu bees, ndigal loolu faaw dañ koy jëfe ba pare loola delluwaat ci ndigal li nga xam ne moom moo mu jóg. Noonu ko waxee ci yoonu murid ndax yoonu murid donc du xat la ndigal bi mu ñëwee Cheikh Mouhamadou Mountakha dellusiwaat sëriñ bi bu ko defee bi ñu demee noonu tamit ñu dellusiwaat ci taalibe yi ñu war koo jëfe. Waaw,
Macha Allah.
Waaw, ñu ngi leen di joxal jaajëfal ci média bi. Comme ni nga ko waxee rek, ci turu Yàlla wi faaw ak sëñ Alsaan mi bu xam-xam ne kër sëñ Cheikh Ndigal ñoo bokk benn sélection yi jàllaay. Sëriñ bi toqantal na ci sikar ak tudd Yàlla ak liggéeyal sëriñ bi. Kon waxtu woowu ci la ñuy nekk.
Waa police may ma kilifa gi rek.
Kon sëñ Alsaan, bu ko defee ñu jox la kàddu gi nga àggale ñu tëjee ko turu Yàlla bi.
Waaw góor waay.
Mame Fallé ba ñëw fii.
Waaw, mani waaw mani waaw leen góor, waaw leen kumba, waaw leen góor, may ma tuuti.
Di wax ni fii ñuy ñëw tey ci gaar bi, ndigal la boo xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi Serigne Touba jël ndigal jox ko sëñ Modou Mbenda, ñu ko defal maam Cheikh Ibrahima Fall.
May leen ma dama ni gan yii may wax nii, homme de loi yii ñoo ko moom, police yi ñoo ko moom.
Bi mu fi xëy seet ñëw nañ fii ci liggéey bi jëfe ndigal loolu, ndax fii nga xam ne moom lañ taxaw tey ci bâtiment bii nga xam ne moom lañ jàkkaarloon, ñëpp mbooloo mépp taxaw di ko xool, ki ko moom dañ koo xam bu baax, mu di taalibe di Baay Faal boo xam te ni kër sëñ Cheikh Fall Baye Góor la yaakaar, jël addunaam sépp yokk ko Serigne Cheikh Ndigal Fall.
Seen taxawaay bii kat rafet na, sëñ bi rafetlu na ko. Li ñu sant tam mooy lii, ñoom seen tur wii man de xaw ma ñenn, waaye am na police fii ci Touba li leen tubaab tudde ñoom ñu ngi ci mooy gardien de la paix, ñuy sàmm jàmm.
Lii nga xam ne moom la ñuy def lu mbég la ci ndax ba mu ko déggee ndigal li dañuy lu ñuy toj nan tàmbale ci man.
Jàmm ji ngeen di sàmm, nu di ko sàmm, yal na ko Yàlla sàmmale. Kon nag ñun Baay Faal ñoo tam képp koo xamante ni nii dem nga ci barab, gis koo xamante ni xëy na am na lu muy am na ñukku-ñukku ci ab xolam, bul fajal sa bopp.
Kon Cheikh Fall Naar mi nga xam ni ñu tuddee ko sëñ Cheikh Fall Baye Góor, lépp loo xamante ni ndigal lu jógee ko sëñ Tuubaa ñëw ci moom, ci moom mi ci moom lay tage, ndax joxe na ndigal li bu yàgg.
Police yaa ngi fi te ñoo bokk lu ñuy liggéey, dee nga woo kooka wax ak moom lu ñu mën a dégg, bu kenn fajal sa bopp ci lenn.
Moom nee na lépp loo xamante ni am na ko fi loo xamante ni daa war a jóg na fi jóg, ndax wax na ma ci la mun na boppam ni ma gaar bii maa fi ëppale, loolu la Yàlla dogal.
Kon nag nii ma déggal ni kii xëy na ab xolam neexul woon, ñu taxaw ñu teg ñoo am na loi yi ñu ñëw wax ak moom mu génn, ma xam ne ndigalul sëriñ bee loolu alhamdulilahi rabbil alamina.
Ab cër nag loo xamante ne su la ko suñu borom joxee, moom nangu na ne Yàlla jox na ko cër, gaar bi moo fi ëppale, waaye nee na lépp loo xamante ni war naa denc nanu ko dindi na denc. Moom ab xolam set na, ndax yaakaar naa ni li ko suñu borom defal du lu ci gaar bi dong, waaw, leneen ak leneen la ngi ci biir Tuubaa loo xam te ne nekkul ci gaar bi.
Liggéey bii nag dañ caa sant, ndax ba ñu jógee ba léegi maa ngi dégg koo xamante ni am na ci amut ci xol, ndax bâtiment yi ñu jëkk a toj ak kër yi ñu jëkk a toj yëpp seeni borom ñoo jëkk xëy si, ñoo jëkk dem martu, ñoo jëkk a tàmbali ngir bëggee liggéey sëriñ bi.
Nee na képp koo xam te ni daal alalam na fa loo xam te ni Sëñ Tuubaa joxe na ndigal pour mu war a jóg, nanu ko loolu nag ab taalibe noonu la war a mel. Ab taalibe day yor jikko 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 bu la laalee nga weex, boo laalee weex, loolu nag ab taalibe noonu la war a mel.
Kon nag loolu alhamdulilah, nanu wóor ni daal fu waay dem bu kenn ni ñañu doon toj lii ni yëf toj nag bokkul ak yàq, ñun yàqunu.
Kon daal li leen mën a wax daal moom mooy Cheikh ab taalibe la, taalibe la boo xam ne ni bu gëm Yàlla, gëm Sëñ Tuubaa, gëm maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax baayam maam baay Amet Naar ku ne xam na ko ci Tuubaa gi, mu yaakaaroon Sëñ Cheikh Fall Baye Góor, ay doomam yëpp bokk ci kër gi.
Ab Baay Faal dañ koy liggéeyloo. Li ñuy toj loolu it mooy lu wërta nekk ci mbedd mi, mooy lu baaxul ci mbedd mi. Ab baatu wolof a ngi nii, na ko ñëpp bàyyi xel, na ñëpp bàyyi xel baat bi du aw saaga de.
Moom nag taalibe la boo xam ne joxe na boppam, nee na lépp lu war a dindi dana ko dindi.
Lu baax ci dëkk bi ab Baay Faal du ko toj.
Lii mbégte la ci moom, bu kenn dem fenn nag ni Cheikh li mu def ab xolam nee na sama xol set na ci guy ndigal lu jógee ko Sëñ Tuubaa ñëw ci kër Cheikh Ibra, nee na su dalee sama kaw sama xol set na.
Li baaxul ci dëkk bi mooy lu ci wërta ne, moom la Baay Faal di toj, mooy la ca bon. Xoolal baatu toj ca lu bon du saaga, lu bon lan la ñuy toj dafa lu baax Ab Baay Faal du yàq, ab Baay Faal du tooñ.
Ab Baay Faal loolu la war a mel. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu. Jërëjëf.
Waaleykum salaam. Asalaamaaleykum. Maa ngi lay ziare bu baax. Maa ngi sant. Baatin Serigne Touba boo ko tee si loxoom lu jot rek day maanaam day yomb, ndax yaakaar naa ne Sëñ Muntaxa ba muy wax ku deful na nga war a def, koo xam ne da nga fay nekkee safaan dinañ toj sa kër génn la. Yaakaar naa ba nga ko waxee bu yàgg la. Tey ji ay saay-saay nekk ci dëkk Serigne Touba bi,
Bañ na bu ñuy wax borom Touba la ñuy wax. Kan moo moom Touba? Sëñ Touba. Waaw, kon nag nga nekk fi di ñu defar ay étage, ñu koy luyee, di def ay ñaawteef yoo xam ne si kon yoo ko loolu yaakaar naa ne waaw. Waaw kay, man fi mu toll nii damaa naroon dem xel comme, waaye maam Cheikh Fall moo ma jaral lépp. Loo gis rek maam Cheikh Ibrahima Fall la. Bi ma yéegee si kaw gis naa ay bagages yu bëree bëri, waaye nu mu ma see laal lu toll ni pusa. Yenn photo yi Serigne Touba yi laay jël ak photo yi Serigne Saliou Mbacké dem rawale ko, ndax xam naa ne buñ ko jógee yooyu du baax, ndax ku ñàkk fonk photo rek da nga xamul, ndax photo mooy lépp. Kon Lii ab soññee la, nan gën a bàyyiwaat xel sëñ Mountakha.
Waaw, baax na.
Dëkk bii dénkuñu ko kenn ku dul Serigne Mountakha. Lépp lu jot rek dina yomb, lépp lu jot rek dina yomb. Serigne Mountakha kenn du ko jéem a jaay ay wilaaya ak baatin. Képp koo xam ne si da nga fi nekk safaan wa, maanaam na leer ni day xam Serigne Mountakha lépp la xam, wallaay la xasim lépp la xam. Serigne Saliou da ko bàyyi woon xel, te Serigne képp ku fi nekk xalifa Sëñ Touba Serigne Saliou Mbacké lay neex, te Serigne Saliou daa bàyyi woon xel Sëñ Mountakha. Waaw, kon nag nan teewluwaat te fonkaat dëkk bi, te nekk fi ak taalibe, am yar ak mi teggin, te jaay jëfalaat seen maam Cheikh Ibrahima Fall bu baax a baax. Jërë ngeen jëf. Waaw, sama xol seet na baax a baax, jërë ngeen jëf. Jërëjëf. Waaw, xel kom nag tey jii la ñëpp waroon a dem. Waaw, xel kom jii tey jii la ñëpp waroon a dem. Yaakaar naa bu Baye Fall yi jugee fi xel kom lañ jëmi. Waaw, jërë ngeen jëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Modou Fall. Waaw, bu ko defee itam ñu continuer liggéey bi rek.
Ay at yoo xam ne ñu fi dëkk si gaar bi di dëkk toujours tiitaange suñu njaboot ak suñu famille, toujours amuñu xel bu dal. Dëgg yàlla lii sëñ bi defal ñun ñëpp la ko defal. Waaw, ñu ngi sant Tuubaa bu wér nag sëñ bi. Waaw. Waaw, xam nga taalibe Sëñ Tuubaa moom amul lu ndigal. Nit lu mu loo am sa alal lu mu foor foor foor, Sëñ Tuubaa ko bu Sëñ Tuubaa joxee ndigal lu mu mën a doon rek, alal ji moom daanaka doo ko def te sëñ bi joxee ndigal ngay wax. Te nit rek alal lu mu foor foor bakkan ak gën a foor, te bakkan yi ñu fiy jël dafa bëri lool. Alal lu mu mën a toll toll toll, benn bakkan neen boo ko faatee mel rey nga junni nit. Kon nag bakkan yooyu nag lu jar a sóoraale la. Te loolu nag kon li ñuy defal ni sécurité la, te sécurité doomu aadama képp fi doomu aadama war na la. Te Sëñ Tuubaa nag bëgg lu dul dëkkam bi sécurité. Kon nag loolu ñu ngi koy ñaan Yàlla yàggal taxawaayam, mu yàgg am sécurité comme ni ko sëñ bi bëgg si barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal ko mboolem jullit ñu ci yàqal, ñu ci lorle, daa suñu borom te xalil ay xéewal ba na mën a taxawalaat yeneen kër yu dàq yi yu am sécurité si barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Li xéewal kese la, ndax lépp xéewal la, amul lenn loraange lu fi nekk, ndax li amul yàq, defar la rek. Ndax nit bala ngaa yàq, bala ngaa defar da nga yàq. Lislaam ji avant ñu koy taxawal ay yàqu-yàqu am na, ñu doo ko def. Kon nag nit ak doomu aadama mënoo nekk si jàmm, ay xat-xat mun laa. Kon nag loolu moom ñu ngi sant Sëñ Tuubaa daal bu wér si di ñaan Yàlla daal xéewal mucc si, mucc si, dëkk si, mucc si barke Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant
Waaw, Cheikh.
Waaw, ndax bâtiment bi xëy na bu ñu ko mënee mooy dem ndax
Waaw, moom lu jël téléphone bi. Tëj ko yaakaar naa dara nekk fi sama yére bi.
Baye Fall moom ndigal rek la ñuy déglu. Taxawoo de daal. Li ñuy wax rek loolu la ñuy
Déedéet, xam nga ne du ñëw.
Mel ni yow fan nga jëm?
Maa ngi
Lañ wax, mais est-ce que amul tamit loo xamante ni def nañ ko ñoom lu kenn yëgut, ñu rayante seen biir, suulante te nit ñi yëguñu ko? Est-ce que ñu ngi bàyyi xel loolu ak ñi nga xamante ni insécurité bi nga xamante ni ñu fi daan am, ñi nga xam ñoo dëkk ci gox bi, daawuñ tëdd heure, daawuñ yeewu heure, il faut balaa ñoo yeewu naaj bi tàng, balaa ñoo tëdd bu ñu reeree tëdd nañ. Loolu tamit métti na lool, waaw. Doy na waar loolu ci doy waar boobu moo tax yëfi Sëñ Tuubaa yu nekk ndeyam dina day gàccaal yëfi moom leer la guñ ciy leeral moo tax.
Waaw, saa bàyyi leen ñu nag, wax dëgg Yàlla. Taxawal.
Parce que bërëb bi li tax ñu jekk-jekk ni bërëb bi day jóg, am na leneen lu ci nekk lu bokkut ak baatin la daal, baatin yëf yi baatin la, baatin la, waaw, baatin la, waaw. Ci gaar bu ndaw, waaw. Mu mel ni damay wàcce sama kàddu foofu rek. Mu mel ni maa ngi jàkkaarloog sëñ Ousmane Ngom Sikurula Baye Fall.
Waaw, xanaa sant Yàlla suñu borom rek, ndax murit moom wala taalibe mu tam genn garaat bu gën a rëy wala gën a kawe jëfe ndigalal sëriñ te lii ndigalu sëriñ bi la, muy ndigalu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ndax dëkk bii sëriñ bee ko jënd ba mu jar ci baatin, waaye Cheikh Moustapha ñëw jënd ko ci saayir ba mu jar, ko wutuwaat muy Sëriñ Fallu jëndaat yaatalal loolu gay na faat ma seen doom ñëw nekk dëkk ba mu méngoog Sëñ Tuubaa li mu war a nekk, ndax dëkk bu toll ne Tuubaa wax na ne sëñ Cheikh muy natt dëkk bi, boo du bu gan ñëwee dëkk bi xam ne dëkk bi am na gan ngir ñàkk yaatuwaayu dëkk bi. Waaye mu xam Sëñ Tuubaa, xam dayoom moom sëriñ bi, xam tolluwaayam, xam ne dëkk bi Sëñ Tuubaa tëdd bu nga xàlliwul ni ñu ko xàllee jafe-jafe dana am. Moo tax lépp mu xàllal ko ba mu leer nañ. Boo xoolee tey marché bi ñu wax nii, ku xool marché bi xam ne lii bokkut ci li sëñ Cheikh nattoon ngir ñu war cee def lenn lu war yaatu la, ndax ab gaar xam ngeen li ci ne ci ay jafe-jafe ginaar. Waaye gannaaw sëriñ bi ak ñi ko wuutu woon ñi fi ñëwaat day mel ne lii du seen programme. Waaye Cheikh Mountakha mi nga xam ne moo fi nekk, Yàlla su borom guddal fanam lool te wéral ko, ba li muy liggéey Sëriñ Tuubaa lépp suñu borom defal ko lu kawe njortam. Waaye ba mu ñëwee yaatal ak defar ak yokk liggéey sëriñ bi rek moo fi bàyyi. Moo tax ba mu gisee ne lii bokk ci li nga xam ne moo ñu ko war a bàyyi, mu jox ndigal sëñ Amdi Moodu Mbenda, Yàlla fi yàgg te wér, ngir ak mboolem murid yëpp, ndax Maam Cheikh Fall moom mooy buntu yoonu murid. Bu joxee ndigal tamit ñëpp takkaayu nañ ngir lii lépp lu taxawoon yegg suuf comme set wecc, mel na dara musu fee nekk, bañ dëggaat yeneen ndigal du fa la nekk. Ndax yaakaar naa tey jii ñu bëri ci mbooloo mi war nañu dem xel ko waaye kenn ñëwul SAP ci fekk woon liggéey bii ba liggéey mat ci ni ko suñ bëggee woon. Kon nag ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, ci fekk ñu fekkee di leen sant bu baax ci yéen ñi nga xam ne yéen ay ñëw di jottali mboolem ndigal sëriñ bi, lu waaye sori sori wala lu xoroxee ndigal sëriñ fekk fa mu nekk. Ñu ngi leen jaajëfal bu baax.
Ak li gënut ci yow, bu la joxee ndigal la nga ca war a def mooy nga sant Yàlla te bànneexoo ndigal. Saa boo sante Yàlla te def ko bànneex, Yàlla dina la jox lu ëpp la nga yoroon, ndax sunu ruu yi moo gën sunu alal yi, te sëriñ bi bu soxla woon sunu ruu yi nu jox ko. Kon nag bu demee ba soxla lu nu fi defal mu nekk teen, mu soxla yoon wi leer, nanu ko def mbégte nun ñëpp, te xam ne am nañu kilifa gu mat kilifa muy Sëñ Muntaxa mi. Xalifa Baay Faal bi mu fi yebal, Yàlla na fi yàgg, te lépp lu ko ndigal luñ ko jox Yàlla na ko jekk, li naanam ndox yombe Yàlla na ko ndigal yombe. Barke Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridiina. Ñun nag dañu bàyyi xel ci ne lu wër ta mën a am du am benn yoon. Tuubaa gi moom ndigalal sëriñ bi rek moo fiy dox ba keroog àddina tukki, li mu bëgg mooy am. Dañu nag lenn lu ne bis lay xaar, képp ku nekk fii bàyyi xel ne bis bi ñëw ndigal jëlee la fa. Te tamit fu war a nekk fu ne di ko war a saytu ba mu nekk ndigal. Nanu bàyyi xel ci ne ab yara ngi boo xamante ni bii dal na ci teggi, ndax kat yoonu murit arme bi mel ci président de la République ni la Baye Fall mel wala lu ko raw ci kër Sëñ Touba. Lépp loo xam ne lii ndigal la lu bàyyi ko Sëñ Touba dem ci kër Cheikh Ibrahima Fall, dinañu ko jëfee ni mu ko sëñ bi bëgg, du yàgg sax. Ñun ñëpp nag dañ cee war a tënku, ndax dañoo war a bàyyi xel ci ne Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiina amul morom, ñun ñëpp xam na ne amul morom. Nangu mu nangul Serigne Touba, xam ne moom bu ko Serigne Touba soxlaa mu jox ko. Njaboot gi noonu, leneen noonu, lépp loo seen ci Cheikh Ibra, Serigne Touba la fay nekk. Bu ko Serigne Touba soxlaa mu jox ko ko. Kon ñun murid yëpp nañ leen roy Cheikh Ibrahima Fall. Na ko kenn ku nekk roy fa sa kërub sëriñ, déglu ndigal, bàyyi tere. Yàlla nanu Yàlla doole guddal suñu fan te wéral nu nag te yokk xéewal yi. Lépp lu fi waay ñàkk, Yàlla na la suñu borom joxaat lu ëpp. Barke Sëriñ Muntaxa Mbàkke, doole Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridiina. Jërë ngeen jëf. Yàlla na seen taxawaay yàgg yéen ñi itam yow yi jot yi jot.
Mel ni ñi ngi ànd ak Parcelles TV ak Leral TV ak Khelcom Photo TV ak Peuple TV di leen toppal xibaar yi fii ci gaar bu mag. Kon mu mel ni ñu doxal ba ci kanam waaw, incha Allah.
Lu wàcc suñu kaw te suñu borom mi mën a dogal dogal kàddu gi fekk ñu ci jàmm bañ mën a jëfe ndigal bi ci des it di masawu ñi nga xamante ni ne amoon nañ fi dara, suñu borom boole ci boole ñu yàqule. Waaye liñ ci waxee, ñu xam ne Sëñ Tuubaa moom moo moom dëkk te bi mu koy gore kenn fekk ko jëwul. Ginnaaw bi mu koy gor kenn fekk ko, te bi mu ñëwee, bi mu tukkee ba ñëwee, li mu yor ñun la ko joxoon, ñu di ko jariñoo boobu ba tey. Bu dogal bi wàccee, nanu sant Yàlla bu te xam ne nag borom alal ji moo soxlawaat alal. Soxla gi nag du soxla soo xamante ni da koy jël fu yéene koo jariñoo, da koy jël defal ko ba mu sell, mu joxaat ñu ko ñu jariñoo. Kon daal ñu maase xam ne ndigal la lu jógee ci Serigne Mountakha, ñu ngi ñaan bu baax suñu borom yàggal ko, jaar ci Sëñ Amdi Fall Penda, moom it ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko wér. Ñu xam ne kon Sëñ Tuubaa moo joxaat ndigal Cheikh Ibra. Ndigal nag moom ku ne xam na ne Cheikh Ibra mas na koo jekku ba fi may waxee yéen da koo jekku. Kon nii ko sëñ bi bëggee, bu soobee Yàlla dana ko amee bu mu ko bëggee. Ñu nit ñi ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall, ndigal lii sëñ bi digle ñu di ko jëf, Yàlla nañ ci desee ngërëmal Sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall. Ñoo ngi sant bokk yi bu baax nag, di leen xamal ne coono yi gis nañ ko, waaye coono bànneex la, ndax sëñ Fallou Fall suñu war a gis day faral di wax ne am murid moom benn tawat rek la am, mooy sëñ bi digle ñu def. Kon nag ñun sant nañ Yàlla bi sëñ bi diglee ñu def. Ñoo ngi sant bu baax di gërëm, di ñaanal nag mboolem koo xamante ni suñu borom dog na sa alal lool, ñoo ngi ñaan alal jooja Yàlla na ko sëñ Tuubaa jël segg ko, la ca baaxut Yàlla na ko génne, la ca baax Yàlla na ko ful, defal la ko ay xéwal yu yaatu, sottiwaat la ko nga koy gis fii ba suñu borom mi mën a dogal dogal ñu dem ba sax nga gis ko. Ñoo ngi sant ñëpp gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum.
Mu mel ni bu ñu xoolee bërëb bii ni mu meloon, mu mel ni am na bërëb yu mel ni yoo xamante ni am na fii ci Touba. Bërëb yooyu naka la ñuy doxee bërëb yu mel nii te des te des?
Waaw, xam nga mbirum Sëñ Tuubaa moom dafa am fu muy tàmbalee, ndax xam ngeen ni dëkk bi yàgg naa am yu mel nii, lu nekk jéem nañ ko ci sotti, waaye booba ka ko war a lijjanti da caa jotagul. Sëriñ Muntaxa mi nga xamante ni nag moom borom xel mu sell la, bu xelam nekkee ci Baay Faal yi lañ xam ne kon solution am na, ndax wax nañ ci déclaration ni bu ñu jógee ci lii danañu joxe leneen ndigal.
Non non, déedéet. Bu laalee mooy wifi
Kon nan ñi nga xamante ni lu mel nii am na foofa ñoo fa nekk, nan waaj ci xam ne ñoo ngi ñëw.
batterie bi wedd na,
Bu sëñ bi joxee ndigal rek bu soobee Yàlla daañu dem incha allah.
mais maa ngi beneen
Ñoo ngi ñëw jooju. Kon na ko ñëpp dégg mu mel ne kon Sëñ Muntaxa dafa delloo buum ca boy boy ga, ndax lii nii mel na ni du bees ci yoon wi, ndax yoonu murit moom mel na ni lu mu fi mësaa di def
Waaw waaw
caméra bi set na waaye batterie bi rek mooy cat.
rek Baay Faal yi dañ koy def. Kon bu ñu ñëwaatee ci Baay Faal dañoo delloo buum ca boy boy ga. Yow loolu nga ko dundee tey?
waaw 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 xam nga bu ñu xoolee xëy na loolu fekkuñu fi sax, waaye noppam ak borom Sëñ Fallu bi mu bëggee defaraat dëkk bi, sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma jox ko sëñ Cheikh Fall Baye Góor. Sëñ Cheikh Fall Baye Góor tey bu dëkk bi melee nii mooma. Te booba it wax nañ ma ni keroog bi mu jógee dëgmal li ko sëñ Cheikh njëkk wax mooy sama kër gii ci Daaru Xudoos sax bu waree jóg na jóg. Te wax nañ ñi ne kër Soxna Fatma gi nga xam ne mooy waajuru sëñ Cheikh Mbacke lal nañ ca dara. Kon xam nga ne kon duñ fi bàyyi dara. Te it sëñ Cheikh Fall Baye Góor daan na faral di wax keroog bi mu jógee mbooloo mi topp ko, ñi yor xiin yi di bàq xiin yi dafa jiitu woon, ñu topp ci kawam di ko tëgal naan ko ku bañ ñu toj sa kër toj sa gat. Loolu yi ba tey moo fi nekk. Nañ xam ne sëñ Tuubaa moo moom dëkkam bii, te Seera Faal dafee nekk ngir sëñ Tuubaa, ndax bi sëñ Tuubaa xamuñu ko, biñ ko xamagul da koo jeex di ko niit ba génnal ñu ko mu ne fàng war ñu ko war ñu nuñ koy jariñoo. Sëñ Tuubaa mu baax mi nga xamante ni moo mën a defar, moom itam defar ko ba mu ne fàng. Defar Tuubaa nag ci loxoy Cheikh Ibra la nekk. Dafa mel ne nag kon buñ ko doon jeex Daj nañ ko. Kon nag ñun Baye Fall yëpp ñu ngi takku di xaaraat bi.
Alhamdulilah, mu mel ne dañ ko doon jeex, daj nañ ko. Jooju mooy waxi sunu nijaay ju baax ñi nga xamante ni moom lañ taxawal. Mu mel ni yéen a ngi en direct Leral TV ak Xam Sa Diine TV, Khelcom TV ak Peuple TV. Kon ba tey ñu ngeen toppal xibaar rek, suñu nijaay am cant ak gërëm ñeel na la, ñu ngi sant bu baax di la gërëm, di la ñaanal jàmm. Jërëjëf, amiin.
Jërëjëf. Waaw kay, kon yéen itam ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan lii ngeen di def, Yàlla na ngeen dem ba am ci seen yëfi bopp.
Amiin.
Mu yaatu yaatu ba fépp fu ñuy dégg rajo mbaa télé ñu ko fay dégg. Suñu borom mën na ko, am na ko, te doywu ko dara, Yàlla na leen ko defal. Waaw, ñu ngi leen di ñaan. Waaw, yéen sax yéen a ngi ñaanal seen bopp, ndax xam nga Cheikh Ibra moom mu ne su la jariñu Sëñ Tuubaa te jaaroo ci moom. Loolu moom Yàlla mi dogal moo ko dogal, ndax keroog ba muy wax daf ñu ne Yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say def. Kon mu ne ñëpp maa ngi xam ne mu ne su ko jëriñu ci Sëñ Tuubaa te jaaroo ci Cheikh Ibra. Kon ñu ngi leen di bàyyi ak Cheikh Ibra mi nga xamante ni mooy bunt bi, Yàlla na leen fay ngeen di fay. Wasalaamaaleykum.
Foofu la de.
Waaw, yaa booy, mu mel ni ku xam gaar bi xam ni suñu mbokku jigéen ñi, sama yaay yeeg sama rakk yeeg sama jarbaat yi, buñ mësaan di jaar seen xel lu daal, tey ñu def ko nii, loolu man nan ngeen ko yëgee, nan ngeen ko dundee?
Waaye am na bis màggalam daa
Ak bëgg camara xool ko.
Ay ca murid ca kanam, murid ca kanam. May ko mu ñëw.
Ak Peuple TV, mu mel ni suñu yaay ji ma nga jógee ba jox ko Daaru Fall Mbooloo, kon ñu ngi ci liggéey bi rek. Kon suñu yaay, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Waaw, jërëjëf, sant leen gërëm. Waaw, Yàlla na Yàlla
Gërëm Sëriñ Tuubaa, di ñaan Yàlla sunu borom ñu defal ko. Waaw, laaj bi de moom yaa ngi toll woon ci ban yëg-yëg lañ am. Yëg-yëg xanaa moo yëg ne Serigne Touba daal mooy kenn rek, ndax lii Serigne bi rek moo ko moom, muy ndigal, murid nag ndigal. Li Alxuraan nag naan ay du yem ci bopp borom. Laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa. Bu ngeen ko déggee mu ne na ngeen ragal fitna te di ko moytu lu mel nii rek. Ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon daan def aw ñaawteef ba lii fekk leen ci. Ñoom nañ jàpp ne am na ñu fa dëkkoon ñoo xam ne ñoom seen bopp ñoo doon sàkku ñu jëlee fi tabax yi. Buñ koy wax nag ñoom jotuwuñu woon ne kër yi ci la ñuy bokk, waaye far gis nga ko ay du yem ci bopp borom. Kon képp koo xam ne yaa ngi gis kuy def lu ñaaw, boo yeboo nga teel koo tere, te tàmbale ci sa bopp, tàmbale ci sa njaboot. Kon li daal di tegtale ne képp ku gis kuy def lu ñaaw, moo xam mu nekk ci àll ba nga naan ko yegg si kër, teel koo dànkaaf muy ku mën a doon. Ñu gën di yaraat xale yi, di gën di taxawu xale yi, di gën di taxawu ndaw ñi, ndax barab bi ay ndaw rek ñoo fi nekkoon, ñu daan def lu ñaaw. Ñu daan def lu ñaaw nag, biñ ko daan def, séntu wuñ woon ne lu mel nii dana ci am. Ndax yaakaar naa bu ma juumut, ñu dëkk ci koñ bi ñoom ñoo daan sax taxawu ngir bëgg ñu jëlee fi tabax. Te tabax bi ñu ko fi jëlee boole ci kër yi, ndax xam ngeen ne mos étage yi ci suñu ginnaaw ak kër yi yëpp ñu war ko daane. Waaye mu mel ne murit nag ndigal, te ñoom ñëpp ku ci nekk rek am ci yëg-yëg boo xam ne mooy wane ne soxlawuñ ci dara, am ci feet, am ci mbégte, nga xam ne ñu ngi yàq seen alal ji sax, ñoom ñoo gën a bëgg bu la xool, ñoo gën a kontaan. Léegi rek maa ngi dégg ko naan sama
Te loolu nag mooy wane ne Sëriñ Tuubaa daal mooy koo xam ne kenn la. Kon na leen gën a góorgóorlu baax, buñ ne rek tabax yi buñ ko fi jëlee it am na yeneen tabax yu nekkaat ci dëkk bi. Kon nag bàyyi xel fépp rek foo xam ne lu mel ne mën na fa am, ñu fexe fépp di am sécurité. Sécurité nag nekkul ne fii rek moo ko ñàkkoon, mais sécurité bu fii rek Tëli bii biñ fi def tëli métti woon na lool, waaye tey gis nañ ko pare. Alhamdulilah rabbil alamin, gis nañ ni kon ndigal rek moo am solo. Kon noo ngi ñaan Yàlla
Xam naa widd naa de, widd naa de, dama koy rof léegi. Sama iPhone bi dafa widd.
Ñaanal
Xam naa ay 8% yooyu.
Xalifa Baye Fall. Waaw, sëñ Amdi Fall na ne moom ndigal rek ci lay jëf. Kon noo ngi ko ñaan Yàlla yàggal ko fi loolu tamit. Te xam ne Baye Fall yi moom na Seex Ibra meloon rek lañ mel. Mooy Seex Ibra moom bu ko sëñ bi daan mosawoo wala sëñ bi daan mosawoo jaar leen fii fa mu joxoon loxo bi dafa lay jaar. Moo xam tabax la, moo xam garab, moo xam lu mu mën a doon, foofu lay jaar jàll. Loolu la Baye Fall yi mel. Lu mu mën a doon bu dee ndigal la rek, Baye Fall yi ñu ngi Safina Tamaan yii ñuy wax, Baye Fall yi ñoo leen ci gën a jege fuuf ci man fi liggéey. Su dee amul xadim yi ñuy wax liñ fi tere yëpp ci loxol Baye Fall yi bu ñu ko fi tegoon ba léegi day saafara. Te ñoom day jàmbaar lañ, te dañuy jëfe ndigal ci soxluñ dara ci seen bopp, soxluñ dara ci seen njaboot, soxluñ dara ci kenn. Kon noo ngi leen di sant di leen gërëm, di ñaan Yàlla defal ñu tawfeex. Xam naa kàddu yi moo ñu xaw a bett rek ba tax lu bëri mënuñ ko wax, waaye noo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan lépp lu ci dëng rek ngeen jéggal ko, ñu fas yéene Yàlla sama incha Allah. Baax na, jërëjëf, jërëjëf, incha Allah.
Dafa am ndigalul sëriñ bi joxe ci jumaa yi. Njëkk jël ba nag jëf jël. Bàkk murit bu njëkk dañ daan wax ku fi njëkk jël ak jëf jël. Ku fi njëkk jël, jëf jël. Sëriñ bi woote na, ñetti murit moo manqué ci marque yi nga xam te bi dafa am luñ soxlaa def fële te sëriñ bi joxe ko ndigal. Ñetti murit lañ soxla yor marque bu diis.
Liggéey bi moom laal suuf, nañ ko yëkkati, bu loolu ñu yëkkati moom laal suuf. Ilaahu kalimatillahi al-ulya, loolu dong muy liggéey bi. Nañ ko yëkkati, bu loolu ñu yëkkati moom laal suuf, moom laal suuf, moom laal suuf. Nañ ko yëkkati, moom laal suuf, nañ ko yëkkati, bu loolu ñu yëkkati moom laal suuf, moom laal suuf, moom laal suuf, moom laal suuf.
Li sëriñ bi wax nag, nee na liggéey bu mu laal suuf. Ku bañ liggéey bi laal suuf nag, jëru ngay toog, da ngay dem nekk ci liggéey bi.
Nañ ko yëkkati, bu loolu ñu yëkkati moom laal suuf. Ilaahu kalimatillahi al-ulya, loolu dong muy liggéey bi. Nañ ko yëkkati, bu loolu ñu yëkkati.
Demal.
Sëñ bi ñëwee du ko delloo ginnaaw mukk. Maanaam bi mu àndee ak yar beeg teggin ba pare, bul mbir mi jàlleet yokk dong la koy jural. Xam naa loolu moo doon kàddu yi. Waaw, bu wér a wér, Baay Faal yi ñoom bu sëñ bi joxee ndigal, xam nga Xaadimu Rasuul def ni ñun ñi ko yaakaar ñëpp, saaba yi àndoon ak Yonent bi ñoo sëñ bàyyi ci diine, te ñooñu seen deret lañ jaay, ñun ñu laaj ñoo ñaq. Kon nag ñun bu sëñ bi ne ay rek, ñun dañoo war a wuy si. Nit réalité wu ko mu bañ a wuy si. Te li nga xam ni mooy sëñ bi dina jox ndigal ngay jëf. Te nit ñi dem a dem ba jamono ji ñu yaakaar ne ndigal daa xeewi. Tey la ndigal bu maatub sëñ bi jógee rek, moom murid daal di jóg. Waaw, loolu nga gis ni tey Baye Fall yi wuy see ko rek ak mboolem ñu yaakaar sëñ Tuubaa ñëpp it ay Baye Fall lañ def Seex Ibra sëñ.